Bi comme ça dañoo gis lii dafee gëj, moo tax moom ñu def ko, ñu organiser ko rek pour neexal koñ bi. Loolu moo ñu, waaw, loolu lañ ci jublu daal.
Waa tey gis nga xoolal yii xam nga lii yombul. Tey fii seen tànn bi xam nga neex na tey. Tey fii dina wàcc ba mel ni sabaru kaani, n'est-ce pas, noonu lañ koy waxee. Waa tey.
Waaw, neex na moom trop, macha Allah, fecc nañ ko te nit ñi tamit feccal nañu ko, macha Allah.
Ah.
Waaw, kontaan nañ.
Waa tey nit ñi tey fees nañ fi dell. Tey loo leen di wax seen tànn bi, macha Allah?
Ah, tànn bi moom macha Allah neex na, ñu ko organisé, yaa ma gën a xam. Su ma waxee damay juum, loolu laa ciy bañ nag.
Waaw, loo leen di ñaanal seen waa association bi, loo leen ñaanal?
Maa leen di ñaanal ñu gudd fan, Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam, yaa ma gën a xam, ku nekk nag am ay njabootam, ñu fekkee ko ay déwéni déwén, yaa ma gën a xam.
Merci, jaajëf ab Bamba. Tey fii dina mel ni tànn beeru lay set. Tey fii tey dina wàcc ab Bamba rek, tout est possible ak Fallou Mbaye Racine moo ngi fi. Ñoo ñu xaaral ba ci kanam, incha Allah nit ñi dañu tey fii dina wàcc.
Yëpp rek ñoom ñoo yaa ma gën a xam ne groupe rek pour ñu bokk ci xam nga benn la. Léegi dama koy jéem a yeggali rek, laaj ko xam-xam moom lu ci xalaatam ak affaire yooyu, yaa ma gën a xam. Waaw Muna, yow dañ lay laaj yow lu ci sa xalaat ak noo gisee événement bi tey, parce que macha Allah Darou Missette moom kenn waxatu ko, ñëpp booloo doon benn. Dama lay laaj la yow lu ci sa xalaat ak noo gisee.
Waa Penda, maa ngi lay nuyu, waaye di ñaanal waa mouvement bi, macha Allah, tey fii wàcc na ba zéro. Maa ngi lay ñaanal bu baax, liñ bëgg ñoo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal ci barke yeneen bi. Maa leen koy ñaanal bu baax, association bi yàlla doon ay association, association ñu dem nag ba jël ay coupe, loolu rek laa leen ñaanal. Macha Allah, fii moom ku xool fii xam ne gel bi bu ko xool xam ne moom waa jeunesse bi moom, macha Allah, ñoom moom zéro faute, dañoo nekk ay xale yu yaru. Dama leen di ñaanal ñu gudd fan ak wér ak wér lay ñu dem ba seeni doom di organiser waat lii, macha Allah, loolu rek laa leen ñaanal.
Waaw Muna, kàddu yi rafet na. Waaw Muna, comme ni nga ko waxee rek dama koy yeggali. Macha Allah, yàgg nañ fee commencé ay team yoo xamante ne du yegg. Ñu leen di ñaan Yàlla, yàlla na nekk bi lañ doon xaar mu yegg ci jàmm. Li ñuy yootu yàlla na doon loo xamante ne nii moom mu lu métti daal. Su may wax daal man daal yaa ma gën a xam, mënu ma wax, mais daal ñaan baa ngi ci xol bi. Maa ngi leen di jëjëf. Bilaay li tamit rafet na trop, ay xale yu ndaw yaa ma gën a xam, xale yu góoru team bi macha Allah ñoo am idée bu toll nii, ñu def lii yëpp, organiser lii yëpp, macha Allah, seen xalaat ndawut. Léegi dama leen di laajte rek, sama jëkkër ju baax ji ak ba man la nopp nag, dama lay laajte rek, waa li ngeen organiser loo ci yëg ak noo gisee team bi ak looy ñaanal seen waa groupe bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, lii yëguma si leen lu dul contentement rek, parce que dañ ko suñu mouvement bi ñu soog a soxal la nii, mouvement bi day soog a daw nii, xam nga, ñu jékki-jékki am fitu def benn sabar nii, xam nga, pour yëngal, mais xamuñu woon ne nii lay demee, parce que nit ñëpp wuy si wuñu nii. Bu ñu xamoon ne nii lay demee, dañ koy def ba 5 heures du matin, mais tamit xam naa ne yoon yamul ci benn. Waaw, mais nag kenn du président.
Waa Abu, kii mooy président nu ko Badou waxee. Bon, moom moo am xalaat bu rëy bi, ànd ak tamit groupe am bi, macha Allah, billaay ñu alaatoloo nii, jëfewoo ko nii. Léegi président, xam nga président liñ naan la président ndaw ndaw, boo gisee ñu yootu li yëpp jox la ko, daa am lu tax. Kon nag ñu lay ñaan Yàlla rek nga am loo ci sànni, am loo ci wax ak loo leen ñaan, looy ñaanal ñi nga jiite nii, te jiite yombul tamit.
Bon, affaire yi, bon, di ko rafetlu parce que tey jii gis naa fi loo xamante ne xaaruma ko woon. Waa di sant nit ñi, di leen gërëm ci présence bi, parce que ay jeunes moom bu ñu nekkee ci koñ, ñoom ñooy sukkali koñ bi. Koñ bi nga nekk yow boo ko defaru, kenn du la ko defaral. Raison pour laquelle moo tax ñu ñëw taxawal mouvement bi, comprendre, pour ñu gën a rataxal diggante yi, pour aussi ñu sukkali suñu koñ, sukkali suñu gox. Waa lii nag du dara. Waa lii moom boo nee développement presque ay sabar, lii du ci dara, mais juste pour relancer suñu tur, dawal publicité bi, gars yi gën ñoo mun ñoo fekk si, gars yi gën ñoo mun tàllal loxo, sollicité ñu, ñu jàppale leen, ñun aussi ñu sollicité leen, ñu jàppale ñu. Affaire loolu la quoi, pour koñ bi dem, Kër Massar dem, parce que suñu koñ ñoo ko war a mun a liggéey quoi. Di leen woo, di invité xale yëpp, amul mag, amul ndaw, amul góor ak jigéen, ñëpp ñu ñëw jàpp ci affaire bi, xam ne affaire bi.
Baax ne mbubb la ci ak tay baas ak zipp lépp nga ci. Dañu ñaan Yàlla ci lii nii, loo ci sànni, looy sànni si groupe bi ak looy ñaanal seen waa groupe bi ak lu ngeen ci bamtu daal, loo ci bamtu rek.
Non, bon, salaamaaleykum waa Darou Missette. Avant tout d'abord dama koy nuyoo bi, dama koy njëkkee ci waa koñ bi quoi, parce que gars yi jàpp nañ ci quoi, parce que lii yombul, xam nga, dérangement bi tamit, xam nga, ñu ngi leen di jéggal bu baax a baax. Asos bi nag ubbil nañ ko pour ñëpp, tëjuwul quoi. Képp koo xamante ne gis nga sa bopp mun nga ñëw bokk, amul góor, amul mag, amul jigéen.
Képp koo xamante ne gis nga sa bopp rek, xam nga soxla nañ la si quoi. Xam nga ñu ngi nuyu tamit au passage suñu caméraman bi nii Abou Bamba, xam nga ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, surtout maa yow mi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, leen siyaar.
Waa Abou, comme sànq ni ma ko waxee Yaya rek, Yaya du ci mbax ne mbubb la ci sër tay baas ak jupe, waaye ki tamit mën naa tamit sër la ci, parce que ki ne macha allah boo gisee nga xam ne tuuti wut. Waaw, maquillage nii ñëw teew ci nii seen groupe bi nii, xam nga ni kon du neex. Ma lay ñaan rek ki ne looy sànq looy bamtu ci sa kii bi danga koy bamtu rek, ndax temps bi daf ñoo xoj, daf ñoo poñe. Gis nga léegi looy wax sa groupe bi ak loo leen di ñaanal ak looy wax daal, maanaam yaa ma gën a xam daal loo leen di wax.
Waa salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Abou mii nii sama góor sama xarit. Li may wax ci mouvement bi rek mooy lenn la, li yombul, nekk xale nekk ci koñ, yéen ñëpp ànd booloo doon benn, jàppalante daa xam nga ni lii yombul te fii rek la am. Dama leen di ñaan nag ni ñu gën a ni ñu nekk ñu gën cee boolewu, kenn bañ leen mën a tas, ndax daaru li mu am dafa rëy, xale yi manko boole lu ñuy def yëgandoo ko waxtaan suñu mag yi. Wax dëgg fa ne Yàlla dañ leen di ñaanal rek ñu dem ba ci kanam a kanam kanam, Yàlla ubbi xeewal yi ñu xam nga.
Gis nga li moo nekkoon événement bi macha allah. Xam nga Darou Missette moom lu ñu organiser lu tuuti, déggoo sànq Badou wax na ko, nee na xalaatuñ ci woon lii, mais xam nga Darou Missette moom mooy loolu, ñoom lu ñu organiser yaa ma gën a xam day ëpp, parce que ñoom ñoo yëg yaa groupe bi mel nii. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, waa lu ñu yot daal Yàlla nañ ci jot, wax naa ko waxaat ko. Waa mu ngi nii temps bi nag daf ñoo xoj, xam naa dañ koy yemale fii rek ba beneen, waaye mel ni sama
Yàlla na ko Yàlla gën a mën a gën a avant mu gën a avancé daal. Ñi ñaa ngi ne du dem, ñi di ne day dem, Yàlla na dem nag. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na mouvement bi dem nag.
Merci waay maay. Waa kon Abou fii lañ koy yemale ba beneen yoon incha allah, beneen yoon ay daax. Waa Darou Missette xam nga mooy loolu, beneen yoon ay daax.